Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Aar Parba, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Seen mbokk Babacar Sylla moo leen di nuyu. Di fàttali rek àjjuma ji xanaa ñu ñëw def suñu participation ñun tamit, tabaarakallah, ci mbokk yi fi jaar yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa mbokk yi, tey ci ab tënk bu yam rek ci yi nga xam ne bëgg nañ ko baaxante ak mbokk jullit yi, mooy dañu seetlu itam, ginnaaw bi ñu jaajëfalee suñu nijaay Haj Malick ci waxtaan wi am solo wi nga xam ne actualité la nag, maa ngi bëgg a wax ne yooyu daf may bëgg a dépassé, parce que man dama doon def waxtaan ci ñi nga xam ne dañ doon wax ay kàddu yu ñaaw, waaye léegi moom comme ay saaga ndey laag yu kenn xamul, mbir maa ngi may bëgg a dépassé, moo tax mënatuma cee sori. Ñu baal ñu ko rek, incha Allah. Bon, di wax rek ne am na leneen lu ñu seetlu itam mi nga xam ne mi ngi ci pénc mi, te léegi ndaw ak mag ñëpp a ngi koy bëgg a def. Mu nekk benn phénomène bu doy waar. Bu njëkk am po rek la daan doon, mais léegi wutukaayu xaalis la, muy carte. Muy carte. Carte dañu gis ne léegi dafa am bu ndaw ak bu mag, te yépp ay génn xaalis. Te carte bokk ci yi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala daf ko tudd ci Alquran, cité ko nommément, wane ne lu xaraam la, tëqale ko ak sàngara ak xërëm. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci Suratul Maida: yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Innama yuridu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alxamri walmaysiri wa yasuddakum an dikri aw wa yasuddakum an dikri llahi wa an alsalaati fa hal antum muntahuun. Sadaqallahu alazim. Ndeysaan, Seydina Omar ne ko: wallahi intahayna, intahayna. Mbokk yi, aaya boobu du aaya bi yëpp moo ma yitteel, dafa am benn baat bu ma ci yitteel. Ci aaya boobu la Borom bi di araamalee sàngara, ci aaya boobu la Borom bi di araamalee carte, ci aaya boobu la Borom bi araamalee xërëb. Yàlla wane ne yooyu yëpp ay jëfu seytaane la, wax ñu bu ci nekk boo ko toppee conséquences yi mu lay jural. Loolu moo tax aaya bi xaw a gudd. Yi ci des yëpp ay conséquences la. Bi mu limee rek ñeenti yëf yooyu ne sàngara, xërëm, carte, matérielu seytaane la, ay jëfu seytaane la, na ngeen ko moytu, sori leen ko su fekkee bëgg ngeen a texe. Te am naa yaakaar bu wér ni ñun ñëpp bëgg nañ texe, incha Allah. Mbokk yi, gravité bi ci aaya bi, tartib bi Yàlla def, jël carte taqale ko ak xërëm, taqale ko ak naan sàngara, moo lay won ne du lu ndaw. Léegi carte nag, bu njëkk ay mariage rek lañ daan gis, mooy belote yooyu gars yi di daan def ci ngénte yeeg yooyu. Waaye ku ne xam ne ni léegi dem nañ ba mu nekk loterie nationale faf, nekk bu mag, ñu ciy gañe xaalis bu bare lool. Mooy kees PMU yi ngeen di gis ak nii, yooyu yëpp ci lu juddoo. Te waxuma sax bii gañe xaalis, waaye carte même bi gañewul xaalis dafa xaram. Mooy belote yi ngeen di gis ñu koy def ci ngénte yi. Waaw, léegi nag ndeysaan daa mel ni mi ngi bëgg a xewi. Damier yi ngay gis ni yooyu yëpp a xaram. Bon, jeu d'échec lañ koy wax xawma. Borom bi subhanahu wa taala dafa wane ne bu dee day génne xaalis, xaalis ba riba la. Bu dee day génne xaalis, xaalis ba riba la. Su génnewul xaalis, jëf ji ci boppam dafa xaraam. Te Borom bi wax ne: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bàyyi leen di lekk seeni alal ci seeni diggante ci ay caaxaan, ci neen. Waaw, parce que pousse benn pion, mu pousse benn pion, wala nga bind quelques chiffres, mu bind quelques chiffres, ñu ne yow sa chiffre bi raté na, chiffre kii moo jël rek mu gagné ay millions. Loolu dafa bëri ay caaxaan. Waaw, su ko defee ñii dugal 300, ñii dugal 500, ñii dugal 5000, ñii dugal 1000 francs, ñu dajale ñëpp jox ko benn waay parce que dafa rangale deux chiffres wala quatre chiffres yu àndandoo la joxe. Loolu ay caaxaan la. Xaalis ku ko bëgg da nga koy ñaq. Yàlla nag ne bugguma ngeen di lekk xaalis ci ay tappale. Mooy wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekkante seen biir ci seeni alal ci ay tappale. Te ay tappale mooy di def ay mbir yoo xam ne da nga koy lijjanti, comme ni ko Sëriñ Mbay daan waxee, nee na booba la yàqu nag, parce que lu lëj rek la ñuy lijjanti. Léegi nag lekk alal ju xaraam ñaari façon la. Benn, da nga forcer nit jël alalam, nga foqate alalam, comme ni ko sàcc yi di defee, tooñ ko, foqate alalam, wala nga sàcc alalam, wala nga wor ko, Nax ko ci biir jënd ak njaay wala yeneen, nga fexe ba tappale jël alalam te yëgu ko. Wala nga def ko ci wàllu carte, comme carte yi ñuy def nii, jeu yi, moo xam pari foot la, moo xam loterie nationale la, moo xam neneen nuñ mën a tuddee jeu bi, yooyu yëpp boo ci lekkee xaalis, xaalis ba dafa xaraam. Su ko defee nee na yii yëpp nag jullit yi léegi dañ koy def mu nekk wutukaayu xaalis. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaala li saaxibihi taal uqaamirka falyatasaddaq. Mbokk yi, fa ida kaana mujarrad alqawli yujibu alkafaara aw sadaqa, fama dannuka bilficli? Fal ulamaau attafaqu ala taxrimi allaib binnard. Mbokk yi, xoolal, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, nee na pour wax la ne la jeu, même bu ci alal amul, bu ci bii gañ bii perte ci wàllu xaalis amul sax, dafa xaraam. Yonent bi nee na ku wax sa mbokk jullit ne ko: diw, kaay ñu carte, kaay ñu bulot, kaay ñu mariage, kaay ñu jeu, nee na donte defu leen ko sax, yow boo génnee war nga saraxe ndax nga kafaara wax ji nga ko wax ne ko kaay ñu carte. Wax ji rek te defagoo ko, mu ne na nga ko kafaara, nga saraxe ngir Yàlla jéggal la kàddu googu. Waa léegi bu fekkee kàddu rek ngay wax, benn kàddu ngay wax te jëfagoo ko, ñu teg la ab daan ne la na nga kafaara sa wax ji ci saraxe, kon boo ko jëfee nan lay toll? Ma tax salaa sallam waxaa na ci beneen xadis ne: man laiba bin nardi faqad asa Allah wa rasula. Salaa sallam nee na képp ku fo la wax ci ay carte, mooy nga Yàlla, mooy nga yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne di fo ci ay carte ak ay damier ak ay jeu, loolu dafa xaraam, parce que dafay yàq temps wu jullit te doo ci jëlee benn njëriñ. Li ñuy tëjee daal mooy li ñu ciy gën a marqué mooy ay mag la ñu gisoon ñu di ko def. Ay mag ñoo daan dem di carte. Xam nga loolu daganul sax, yaa ngi jox sa njaboot loo xam ne yaa ngi leen di lor, waaye bu yemoon foofu baax na. Léegi xale yi dañ ciy dugg, muy li ñu tuddee pari foot. Pari foot benn système jeu la boo xam ne ñiy yëngu ci wàllu sport xam nañ ko, ñiy seetaan football. Ay équipe la yuñ lay tegal, nga tànn équipe yi war a gagné, ñaata bii la ñuy dugal, ban moo war a gagné. Yooyu ci la ñuy tegal xale yi. Su ko defee nga mën a gagné diggante 300, 3000, 10 000, ça dépend. Mën nga gagné sax ba lu ëpp 15 000. Da ngay gis xale yoo xam ne dañu waroon a jàngi, mais xaalis bi ñuy paasee dañ koy jël dem jouer ji ko pari foot. Am na ñoo xam ne dem nañ ba mu nekk drogue ci ñoom, léegi dañuy commencé di jël xaalis dem di jouer ji pari foot. Da ngay romb kiosque yi fekk fa ay xale, ay jeunes, ay xale yu ndaw toll ci njàng, ñoo xam ne sax xëy na âge jeune amaguñu ko, parce que jeune maa ngi yaakaar ne diggante 14 jàpp 40 ans la. Mais terewul da nga fay gis xale yu amul âge boobu sax, am ñoo xam ne amuñu âge yu 18 ans te ña nga fa taxaw rang di jouer. Te waxuma sax ci l'islam, mais même suñu loi réew rek dafa tere xale buy carte. Boo amul 18 ans waroo ci dugg, mais ñi koy jaay respecté wuñ règlement boobu. Am mag ñoo xam ne ñoo yónni xale yi ñu demal leen. Mbokk yi, loolu nag lu garaaw la. Bu fekkee mag ñaa ngi carte, xale yi di carte te xamuñu danger bi ci nekk, kañ la ab liggéey di dox ci réew mi? Day dem ba ñëpp ci ay tappale la ñuy dox. Ñu gëm ne carte mën na laa may alal, ñu gëm ne tappale mën na laa may alal, njuuj njaaj mën na laa may alal. Kenn dootul gëm sa bopp pour liggéey, kenn dootul gëm sa bopp pour jàng, parce que dañ defe ne nit mën na tappale ba am alal. Te alal jooju nag lu xaraam la. Yal na ñu ci Yàlla musal te musal ci njaboot gi yëpp, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam daana wax ne bépp yaram woo xam ne dañ ko nandalee alal ju xaraam wala lekk gu xaraam, ne yëg ne safara rek moo yell ci moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbokk yi, ñu ngi jégalu ci guddal gi bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu waxtaan yi fi jaar yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.